Ñu lay masawu. Ça, c'est pour le peuple sénégalais, Ablaye. Merci gars yi, na gars yëpp calme, pas de violence. Ça, c'est une fête pour le peuple sénégalais, ñu def ko ci jàmm. Merci Assane Seck, ñoo lànk, un combattant aussi.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Dañ leen nuyoo rek, nañu ànd ak dal te gën a boole doole yi, ñu jàmmarloog Macky Sall parce que daf ñuy abal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci beaucoup, félicitations à vous.
Ñoo lànk, ñoo bañ. Ñoo lànk, ñoo bañ. Ñoo lànk, ñoo bañ. Xam nga Macky Sall gaynde guy nelaw la ci palais, ci palais bii mu nekk. Gaynde la gu ne day nelaw ci palais bii mu nekk. Même pas 3 mois. Kon muus buy nelaw ci palais bi ñu nekk. Même pas 3 mois dafa taxawoon ne Sénégal ku ko nar a taal moom ngay jàkkaarloo. Tey fii ñu toll nii mu ne day amnistier. Ñun soxlawuñu amnistier. Ñun soxlawuñu amnistier. Ay doomu jàmbur la tëj ci naka sulul noonu. Daf leen a war a bàyyi ci ni mun a gën a gaawee. Beneen bi ci des, man damay ñaan ndaw ñi, ku ci am sa carte électeur nga dem jëli ko, parce que dara ëppul fu la carte électeur fii ñu toll nii. Ñi ngi leen di divertir ci ay coow ak ci ay wax, te ma leen di ñaan fu laay wut am la, fu laay am téye la. Mbooloo mii ñu am nii tey, nañ ko jàpp téye ko te xam ne lii moo mën a sauver Sénégal. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam, jërë ngeen jëf, jaajëf.
Alors représentant wu Aar Suñu Élection, ñu ngi lay woo nga jege si. Ñu ngi lay woo nga jege si bu dee yaa ngi fi. En attendant ñu jox kàddu gi l'éminent, le journaliste, le grand Mame Birame Wathie, le journaliste le pertinent. Sénégal soxla ko, muy wane saa su ne xam-xamam, waaye it di wax dëgg ci ni ko sénégalais yi bëggee. Mame Birame Wathie.
Mbooloo mi, salaamaaleykum mbokku Sénégal. Ñi fi teew ñëpp, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi. Waaye laaj bu ma bëgg a laaj ci tontu bi, laaj bi may bëgg a laaj mooy ñun ñi taxaw ci naaj bi depuis 15 heures, est-ce que xam nañ lu ñu tax a taxaw? Est-ce que ñu ñu fi indi? Dañu wax ne ñoo fi ne ci 18 millions de sénégalais yooyu, kenn rek moo ci waat, kenn moo waat. Biir sénégalais yëpp topp ci constitution boobu. Tey mbokk Sénégal dafa mujj salfaañe. Mu mel ni rek ñu nekk di julli ci juma, imam bi nga xamante ni penku la féete woon, jékki-jékki bëgg a féete sow. Est-ce que dinañu ko bàyyi mu continuer di féete sow? Moo tax ma ne ki nga xam ne moom la ñu dénk constitution bi, bu demee ba salfaañe ko, sénégalais yëpp dafa war ñu taxaw taxaw taxawaay bu dëgër bii pour wane ne constitution Sénégal ki ko gën a mën a garantir mooy askanu Sénégal. Macky Sall nag, yéen a ngi koy dégg fan yii yëpp mu naan day dem, day dem, day dem. Est-ce que gëm ngeen ne dafa bëgg a dem?
Est-ce que kuy xataraayu ne dafa bëgg a dem di ngeen ko gëm? Macky Sall bëggul a dem, dafa bëgg a daw. Li tax ma ne dafa bëgg a daw mooy waxtu wi nga xamante ne nii li ñuy laaj mooy nañu fixer datu élection yi, maanaam mu wax ñu ne comme ni ko constitution bi waxee dina te Conseil constitutionnel baamuwaat ko, ñu ne ko jëlal benn date boo xamante ne nii xëy na sax du woon sa cër, da nga waroon a waxtaan ak ñeneen ñi, waaye comme que da ngay xëccoo, may nañ la nga jël date boo xamante ne nii du weesu le 2 avril pour ñu tenir élection présidentielle yi. Mais Macky Sall lan la def? Au lieu muy woote dialogue, au lieu que muy fixer date, dialogue la daal di woote. Dialogue boobu nag lan lañ si jublu? Mooy encore salfaañe constitution bi, parce que ñun ñëpp xam nañu ne, wala ñu ëpp si ñun xam nañu ne article 92 bu constitution bu Sénégal dafa wax ne Conseil constitutionnel lépp loo xamante ni tënku na ko ci loolu la ñëpp di taxaw. Macky Sall woo ay paawam, woo ñoo xamante ni depuis Senghor ñu ngi fi woon, woo ñoo xamante ni depuis Abdou Diouf ñu ngi fi woon, ne leen kaa leen ñu wax xool naka la ñuy salfaañee waat constitution bi, maanaam naka la ñuy def ba ñëwaat ci li Conseil constitutionnel wax. Ñu ne ko nag Sénégal moomu loo ko, Sénégal yow ak marchand ambulant bi yéen a ci yem, Sénégal yow ak maçon bi yéen a ci yem. Bu sa mandat jeexee da ngay dollu doon citoyen comme ñëpp, citoyen comme ñëpp. Dafa war a def li nga xamante ni moom la askan wi bëgg, maanaam fixer élection lu mu gën a gaawee. Bu nekkee ne nag dafay yeexal wala mu ne day daagu pour def loolu, Sénégal dinañu continuer di mobiliser woo nii pour pousser ko à ce que mu respecte constitution bi. Di leen sant, di leen gërëm, jërëjëf.
Alors ñuy annoncé imam Ismaïla Ndiaye bu Aar Suñu Élection. Aar Suñu Élection lëkkaloo ak FDD FC daal di nag teg kuréel gu ñuy woowee Front de la Résistance, nekk nag lu am solo. Tey à rappeler que Front de la Résistance moo woote, waaye du FDD, du F24, du Aar Suñu Élection. Dañu booloo def benn say, tous contre le monstre.
Aar Suñu Élection, Aar Suñu Élection, Aar Suñu Élection. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal ci teewaay bi, di wax ni lii Sénégalais bu nekk war ngaa jóge fa nga nekk ñëw fekke si lii. Ñu ngi fàttali Macky Sall ne ko nguur Yàlla moo koy joxe. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha.